Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen télévision bi di Touba Monde bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak ci di leen ko baal, wante di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général kullu murit Cheikh Sidel Muxtaar Mbàkke, ca di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ca mu ànd ak wér, moom ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak njabootuk lislaam gi yëpp. Mbokk yi ànd ak ñun, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di kontaan lool ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci waajtaay màggal Touba. Seen télévision bi di Touba Monde bi TV di amal ay reportage, di amal ay gëstu, lépp jëm ci màggal Touba, di bis bi nga xam ne moo di 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xamante ne nii moo di sunu indépendance, di bis bi nga xam ne moo di sunu bis ci bis yi. Tey nag ñi ngi toog fii ci pàkk bu tedd, ci dëkk bu tedd, ci kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ngir fekk si fi ki nga xamante moo di Sëriñ Saliou Mbacké ibnu Sëriñ Fallou Souhaïbou. Ñu war a am ak moom ay waxtaan, lépp jëm ci waajtaayu màggal Touba gi ak ni nga xam ne noonu la ci taalibe war a taxawee. Kon mbokk yi, du ñu def lu daal di jébal kàddu gi ki nga xam ne moo di Sëriñ Saliou, mu daal di nuyoo, ñu daal di dugg ci biir waxtaan bi. Bismillah.
أعوذ بالله من ميلي لخير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النسلا. سبحان رب كريم كريما جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له ومن توسل بالماحي له قبلا. الله صل بتسليم بلا عدد عليه في الآل والأصحاب والفضلاء. Bokki jullit yi ni seetaan ak dinu déglu ak yi seetaanut dégluwuñ, ñu ngi leen di jotli am nuyoo ci ginnaaw bu ñu santee sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, di jiital ci nuyoo boobu yi ak Cheikh Sidi al Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal sunu borom gudd fan ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko fu kawe njortam te ànd ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak nun taalibe yépp. Jërëjëf sëriñ bi, li nga wax rafetlu nañ lool ñu nit seenub teewaay fii ci pàkk bu tedd bii di Daaru Rahman, ndax Daaru Rahman la ko Sëriñ Tuubaa tudde woon, fii Sëriñ Souhaïbou bu dëkke. Li ngay laaj it danañ sawar ci tontu ci lool, ak donte xam-xam bi bariwut, gëstu bi it yaatuwut, waaye sëriñ bi moom mbiram Yàlla ci boppam moo koy leeral ci xolub képp ku nar a texe. Kon li nga laaj mooy wàllu màggal gi. Màggal gi nag bari na loolu ay sabab yu tax mu am, waaye dana ci am yooyu mel na ne leeraloon nañ ko ca bu njëkkoon, kon du jar di ca dellusiwaat, ndax sëriñ bi daan, Sëriñ Saliou daan wax ne lu ñëpp xam junj rek doy na ci. Waaye jëmmi màggal gi ci boppam, kilifa gu baax nettali na ma ne at moom yi nga xam ne mooy xaama jay sasin bi Sëriñ Tuubaa wooree ca weeru koor ga, weeru koor woowee ba ca 10 fan yu mujj ya muy def lixtikaaf ci jàkkay Sëriñ Mbàkke Madina, ca la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ànd ak ahlu badrin. Wax nañ ne booba ahlu badrin ñi nga taxaw fii ñu def mbaarum Daaru Xuddoos, sëriñ bi nekkoon ci jàkka ji, moom la Sëriñ Mbàkke Madina yeesalaat. Bi ñu waxantee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko gis nañ sa pas-pas ak sa yitte ju kawe, waaye ak sa cofeel goo xam ne ñi nekk ci kaw suuf ñëpp lott nañ ci. Kon looloo waral tey jii ma ñëw di la jox si bégal si ci daraja joo xam ne waroo ko woon a sax am, ndax kenn waru koo am te amul 40 at, te sa 40 at manqué na 3 weer. Waaye sa yitte jooji moo tax mënatuma xaar, ma ñëw ngir takkal la ko. Sëriñ bi bég ci lool, sant ko lool, gërëm ko lool it. Daane ko waaye man de am naa la neen lu ma bëgg. Li ma bëgg mooy xam naa ne Fu màggug sunu borom àgg rek, sag leer àgg na fa, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma bëgg nag mooy ñetteel leen. Yonent bi ne ko: ah, wax nga lu kenn mës la wax, bëgg nga lu kenn mësu la bëgg, waaye des na la teg ci loolu. Soo ko bëggee am ne des na la ci teg luñ mës a teg kenn, des na doxeek yow nuñ mës a doxeek kenn it. Daane ko jëpp ma ne sax lu ñu mën a am la. Ba sëriñ bi naagu, mu ne ko la muy doon de, xam naa ne luñ lay teg lay doon te doo ko seq ak kenn, te danga koy àggale ba fa mu war a àgg. Su dul loolu, waxuñu la muy yem ci nga ñàkk koo am, waaye ak alkute sax mën na la ci fekk. Mu waxee loolu, sëriñ bi ne ko: man de ruugi laa sàkkut bay xam lu ma àttan ak lu ma àttun, waaye suñu ma teelee ruugi ba faatuwuma, luñ ma yan rek sama jom dékk na ko. Yonente bi ne ko: ah, kon baax na, bala ma la cee tontaat faaw kon dinaa ci diisoog sama borom ba noppi. Daane ko waaye am na ñaar yoo xam ne moom dama la koy teel a wax, yoo xam ne li fekk mi ngi am loolu du mën a am, muy nekk ci dëkk bi, ndax yaa wax ne waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina, dëkk bi aaral nañ la ko ba aw ay du la fekk mukk. Ñaareel ba it mooy sa nijaay sëriñ bu sobe ko amul cër ci boromam la, te xam naa ne bu mbir mi dalee ci sa kaw du xam ni mu demee dëgg-dëgg, ndax suñu borom du ko xamal, te boobaa dana la yërëm ba ñaan Yàlla mu teggi ko, te boobaa kon li nga bëgg doo ko am. Kon ñaar yooyu daal moo ci kii ma waral ba sëñ bi waree rek li nga xam ne ci loxoom la ne mu daal koy gaaw def, te mooy génn dëkk bi dem sañ ci Mbàkke Bari. Li nekkul ci loxoom nag mu bàyyi ko ci loxol Yàlla, waaye moom it ab diir la fa am rek ci diggu Tabaski bi ci la wuy ji boromam, mu dellusiwaat Mbàkke jaale ko dellu am fa kori digg Tabaski tam xarit ba ci weeru màggal gi. Bi weeru màggal gi duggee muy safar ba ca ñeenti fan ya ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwaat ko, ne ko loolee ñu doon waxtaane kat sa borom nee na nangu na. Nga xam ne bis boobu kon ñeenti fan yooyu mooy signature bi, signature contrat bi. Ci la ñëw ne ko nangu nañ léegi, xamal ko it lan la war a def, yi ñu koy tereeg yi ñuy sàkku ci moom mu def ko. Yooyu nag xam nga buñ nee nattu bi ko tubaab yi doon, bi ko suñ borom teg rek, dañuy jàpp ne kon tubaab yi rek la, waaye déedéet, am na yeneen yu metti yoo xam ne daanaka moo gën a metti sax coono yi ko tubaab yi doon teg. Am na ci yu ma ne doo téen asamaan, doo tëdd ci lal di xaar nelaw, doo wokkutu ak lu xasan xasan yu bare bare bare, ñu lim ko ba ñuy fanweer ak nangam, 33 yaakaar naa. Li xutta asmaana laj yaaman lahu umri laj, foo ko dégg mu koy wax wala mu naan ka, léeg-léeg daa am grand bi ñu mayaat ko ci yenn mu des ka mu 28. Bi mu ko waxee lool nag dana ko ne léegi nag mën ngaa xaar ndigalul jug. Ma waral diir boobu mu toog di diglu ba ci bisu 18 fan bi ci la ko sun borom nag doo ko jox ndigalul jug nag. Waaye nee na la tàmbalee foofa muy xamajee sasin ba muy génne Mbàkke Bari di dem, bisu 18 fan fu mu ko mas a fekk ci kaw suuf, saa yu ñëwee fitna juñ ko tegoon rek dees na ko tegaat ci bis boobu, fitna jug ko fàtteloo. Nga xam ne sëñ bi daa mujj di ko dund saa yu 18 fan di es day xëy waajal jëmm ji ba mu set, mu sol yére yu set, jublu penku di xaar sunu borom, xaar nattu bi. Nga xam ne dem na ba mujj ajootul sax ci tubaab bi kese, waaye su ñëwee faw wéradi gu metti dana ko dal, goo xam ne moom lay xamee ne tey jii nattu bi ñoom. Bi loolu di wéy di wéy di wéy di wéy nag ba mu ñëw njaareem wala ba liggéey bi mat, loolu mu jaayante woon ak sunu borom, sunu borom xamal ko, defal ko ko ci ndimbalam ak yërmandeem ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xëy bis di xaar nattu bi nam ko daa defee ci 18 fan yi, nee na sunu borom ne ko jeex na, li nga digge woon def nga ko, matal nga ko sëkk, waaye mayit li ma la ci diggoon lépp danaa ko def te danaa ko matal sëkk, waaye danaa la ci dolli lit bis bii nga xam ne moo doonoon sa bisum nattu, saa yu ñëwee nga di ko séentu ñu di la teg lu dis gann, saa yu ñëwatee Lu ma la mas a may rek danaa la ko yokkal ci bis bi. Sëriñ bi tàmbali di ko def bisu sant moom ci boppam. Ba mu ko defee ab diirit la daal di woote daal ne li ma sama borom defal ci bis bii daal xeeb naa ci sama cantu bopp. Kon bëgg naa képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, saa yu la bis bi fekkatee ci kaw suuf, loo man nanga ma ko ci defal. Li dara ci diggante yaari kaaf yi, bu ci kenn naw dara, bu ci kenn xeeb dara, muy kaafu giléem ba ci kaafu ginaar. Bari na loolu ay nettali, waaye woon na ku ñu wax Sëñ Mut Jaw Paxa radiyallahu an, ne ko Ahmadu demal ci Balla Fally ne ko bis bi kan mooy sama bis, ndax loolu Sëñ Fall doon wax lu ko mat lu ne mbaa ku ko mat ku ne am na bis. Nettali ko Seydina Ibrahima bis ba mu naroon a ren di doomam te Yàlla musal ko ca, wottee ko am xar, mooy bisam, moom la ñuy sunnaal ba tey ñuy def tabaski. Kaneen noonu, kaneen noonu, kaneen noonu. Daane ko man mii nag bis bii mooy sama bis, te lépp lu ma am ci laa ko am, yéen it lu ngeen am ci ngeen ko am. Ndax bu ñu fàtte ne sëñ bi daana wax ne bu ma demuloon ci géej gi danaa alku ba noppi alake. Ba mu ko waxee wax ko lim ci bëgg, sëñ Mut Jaw Paxa ba mu demee ba ci sëñ Balla Fally waxu ko ko, dane ko ñëwal wuy sëñ bi. Ñu ànd ak moom ñëw ba ci sëñ bi, sëñ bi ne ko li ma la wax la woon da nga koo waxut. Mu ne ko déedéet Mbàkke, damay bañ di ko ko wax di yokk say wax mbaa ma koy wàññi, moo tax ma ne ko na ñëw ba ci yow. Waaw, sëñ bi ne ko waxal li ma la wax loo rek, soo ëppalee ma wàññi, boo yeesalee ma dolli. Ñee na mu wax ko ko ci kanamu sëñ bi. Bañ génneet moom sëñ Mut Jaw Paxa ñi mag ñi meloon daf ko wax ne ko digal ma ko. Mu ne ko du yow yaa ko dégg sëñ bi wax ko suñ kanam. Mu ne ko déedéet, sëñ bi dalaa wax ne la nanga ko wax nit ñi, soo ma ko waxul nag man duma ko def. Sëñ bi dalaa wax ne la yow sëñ Balla Fally nanga ko digal nit ñi. Moo tax sëñ Balla ku fonkoon màggal gi la, ndax am nay jamono sax màggalu sëñ Balla Fally lañ daa wax. Waaw, gannaaw bi bi ñu ko sëñ Fallu wootee ci dëkk bi lañ ko gën a kii, waaye am nay jamono moom diirub li mu fi nekk xar yim daa joxe ci tabaski da ko bàyyi woon. Xaru tabaski waa këram yëpp lay laaj ay xar, ñooy ñu denc ko bu màggal gi ci la koy joxe, yónnee ci njabootu sëñ Tuubaa gépp, muy bisu màggal gi. Waaye boobee dañ daa def ku ne foo nee rek bu bis bi ñëwee nga yëg ne bis bi sëñ Tuubaa la, nga yokk say teraanga di ko def ci sa kër fa nga ne sa barab. Sëriñ bi daana ci xiirtal nit ñi di ci digle yoo xam ne tax na nit ñi fonkoon ko. Dige dañaan ci dige yoo xam ne tax na nit ñi fonkoon ko. Daana wax ne fu fi waaye dende, fu fi ñaar dende, kii di fonk màggal gi, kii di ko ñàkk a fonk, kii fonk màggal gi du deñ mukk di gis li mu tiimee ki ko dul fonk ba faw. Am na ci waxam yi it xisa bu ñuy nettali di wax ne mas naa wax ne li ma dese ci bëggug àddina ñett rek la, ku ci ne yaa ngi ci sama ndigal te foo ma woo dinaa la wuyu, muy sama liggéeyu jumaa ji, sama màggal gi, sama xasida yi. Loolu ba tey ci soññee yi la. Njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi wuutit, ku ci ne soññee nga ci màggal gi, diggee nga ci it loo xam ne taxoon na ñi nga jamonoonteel ñëpp seeni xol jeng jëm ci. Waaye ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu ci la Yàlla dogale mu xalaat ne dañ ko war a indi ci dëkkam bi moom Sëriñ Tuubaa, saa yu bis bi ñëwatee ñu ànd ñëw fi mu ne, ànd màggal ko fi ngir lem ca bëggoon te bëggal ñu ko ñu mën ko ci am. Maanaam band yi mu ko waxee sax xam naa du ñàkk dana am. Muy 1945 ci lañ ko tàmbale. Bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee firndeel ko, moom it lu ne la ci daa wax. Daana wax ne màggal gi lu ko waay sëf mu dem, nattabliwu ma ko, dama leen yéene lu ne, bëggal leen lu ne te mën a lu ma leen dara, te mu wóor ma ne lu ngeen fi sàkku si am ko fi, moo tax ma bëgg ñëpp teew fi. Daana wax naan duma ci dellu ginnaaw mukk, waaw, lu ko waay sëf mu dem, wax na ko ba tey. Sëñ Saliou it soññee na ci ba tey. Waaw, sëñ Saliou moom àgg na ci daana wax ne sax màggal gi de li feeg demuñ ba su jàllee deseeti ñam yi mel ne ay naafi gerte ci dëkk bi joxaguñ ko àqam. Loolu it ma dellu si ci leeral ne mel na ne lépp ci baax, ndax ak sant Yàlla moom mooy jàmm ak jàmm Yàlla la, ndax lu Yàlla digle la. Jàmm Yàlla nag lépp lu baax lu Yàlla digle mi ngi ci biir. Waaye dafa mel ne bernde, jàmm Yàlla gi ñuy wax bernde, dara ëpp ko solo ci màggal gi, ndax sëriñ bi ku ne xam na ak fonk ak alxuraanam, Ku ne xam ne fonk xasidaam, waaye bis ba muy digle màggal gi day am xar la indilu taxaw tiim xar mi, ñu lewatal ko ci kanamam, mu ne nañ ko jël yaatal ci benn yi ba ñëpp barkeelu ci, te saa yu ñëwatee lu waaye manati na ma ko ci defal. Xam nga booba mënoon naa wax ne lu waaye man ci alxuraan na ko def, lu waaye man ci xasida, waaye déedéet, lu waaye man na ko def li tàmbalee ci gileem ba ci ginaar. Kon bernde dara ëpp ko ci solo. Kon loolu foofu ñu ngi ciy soññe bu baax a baax, nañ yaatal bernde yi bu baax a baax a baax. Ku ko man daal bu ñu àggee ca bis ba loo am ci gan fexeel ba bala ñoo ñibbi nañ fër rek, lekk bu baax a baax ba fër. La ca dolli ko waatit mooy ñu war a fabuwaat bu baax nag, ndax daal am na ci lu ci ne ci biir loo xam ne gàcce gënu koo féete kaw. Muy Sëriñ Tuubaa ba muy dem di songu ji liggéey bi, mel na ne boppam taxutoon de, ndax bu doon moom dong du dem, ndax xut bu samaan dara gënu koo kawe. Kon la tax mu bàyyi suufeel loolu jug dem, ñun la, taalibe yi la. Li Sëñ Bay Jaxate wax naan dañoo war a booloo, naa ko jaajëf ca kaw li kaw, jëfaale ne mboolem nit ñi fob seeni coono jël. Fobal nañu mboolem say yi teg ci sayam ne cas, ne santuma leenu si lëf lu dul aw ngirum digal. Fobal nañu mboolem say yi teg ci sayam ne cas, ne santuma leenu si lëf lu dul aw ngirum digal. Ku ciy bari man-man nag ba jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jub jub jub, du jur lëf na rek mbugal. Te coono boobee la muy metti metti mu wéet ci tumuranke ci, lekkut ba suur, naanut, nelawu, nekk ci tumuranke gu metti goo xam ne xam ko rek doy nag coono, waxuma laa ak dund ko nag. Loolu lépp teewut ba muy dem ña xaacu woon bëggoon a ànd ak moom dana leen toog leen ma liggéey te ñëw. Waxut kenn ñëwal jàppale ma de. Tubaab yi sax mayoon nañ ko mu ànd ak ñeen, waaye nanguwut. Moom dong mu yanu ko ba Yàlla jeexal ko. Waaye nam defoon ci coono yooyu kay mënoon na ko def bi muy sant nag. Waaw, waaye ginnaaw coono yi yëpp la ca jógee ci ay njariñ kenn ëppale wuñu ci. Ñun la ko defal. Te woowuñu woon ñu jàppale ko. Ba demee ba ak cant rek des ci, mu duñu woo ñu jàppale, war naa yomb ci ñun daal. Lu waaye mat na ko ci def. Waaw, loolu daal mooy li ma ci doon fàttali ko ci sababu màggal gi ak bis bi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, mu mel ni indi nga lu am solo ci li nga xam ne moo di màggalu Tuubaa, ndax tàmbali nga ko ci Daaru Xudóos ci sababu baatin wi, ci bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa ahlu badar ñëw nañ fii ci Daaru Xudóos ba jàkkaarloo ak sëriñ bi, ñu waxante la nga xam ne moom la ñu waxante. Dañ koy tënk rek ndax niñ koy faral di waxee, histoire wu sëriñ bi ak histoire wu màggalu Tuubaa yaatu na yaatuwaay bu nga xam ne xajul ci ay at wa waxuma la ak ay weer, waxuma la ak jataay bu nga xam ne ay simili rek la. Wante ci gàttal li nga tënk mooy bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daje na ak sëriñ bi, xamal ko ni ko garaatu xut bu samaan mosuñu ko takkal ku nga xam ne amul 40 at. Yow nag des na la ko defal ndax say at manqué na 40 at. Wante li ñu déggee foofu tam moo ne sëriñ bi ca kaw rek la doon xool, ndax mënoon naa yem ca loolu, wante jéggi na loola, xeeb na loola ngir ñun. Yootu lu nga xamante ne nii wax nañ ne nattu ye 80 la woon ak juróom, ak 80, 200 nattu la woon ak 85, moo tolloog limu aaye yi nga xam ne ñoo nekk suratu Baqara. Loolu lépp sëñ bi dafa jànkonte ak moom ci diirub 7 at ak lu topp, dékku nattu yi, dékku li nga xamante ni nii moo di coono yooyu ngir ñun. Bu ma déggee ba tey itam ci jeexal bi fi nga waxee moo di sëriñ bi loolu lépp yanu na ko, liggéey ko ba ñëw tegal ñu ko. Mu mel ne tool bu nga xam ne sëriñ bi daf ko ruuj, dem ji ko, bay ko ba lépp sotti tubaarkàlla, mu togg ñam yi ba teg na ñëw leen xewlu. Wax dëgg Yàlla, ku la bayal tool bi, defal la lépp ba togg ñam na la kaay xewlu, mu ne la na nga lekk lekkin wu rafet. Wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a lekk lekkin wu rafet. Kon loolu la ñu Sëriñ Tuubaa defal, amuñu payam. Kon bisu màggal Tuubaa gi, lu ci waay defit na nga xam ne defoo ci la nga xam ne mooy li war. Waaye na ko sëriñ bi waxee woon rek ngir waayefal ko taalibe yi, mu ni li ko tàmbalee ganaar ba ci gëléem, lu ci waay man na nga ko ci def. Ki man ginaar bu mu ko xeeb, waaye ki man giléem it bu mu ko yéem. Comme bis bi lu ci waay defit, xamal ni joxago bis bi àqam. Ni ko indi nga lu am solo mooy ni ko Sëriñ Saliou Mbacke waxee woon, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, na li fekk màggaluñ ba ca suba ga, li nga xam ne moo di bernde yi mel ne ay naafi gerte ci mbedd yi, Joxagun bis bi àqam. Kon bis bi wax dëgg Yàlla des joxagun ko àqam. Kon lu am solo la Serigne Saliou andi. Kon mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci waajtaay Màggal Touba ci Touba Monde bi TV, ñi ngi fii ci Daaru Rahman ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké di waxtaan ak ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Mbacké Ibnu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké ci waajtaay màggal yi. Kon dañuy daal di delloo kàddu gi Serigne bi. Laaj biñ koy laaj moo di màggalu Touba ak taxawaay bi nga xam ne taalibe yi war nañ ko cee taxaw, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi fii ci dëkk bi ca ñoom la gan ñi war a fekk si. Bismillah sëñ bi.
Ok, jërëjëf. Loolu nag fi ñu koy tàmbalee mooy ci ñi ñëw, ñi ñëw nag lépp lu ñu leen wàcciloo sànni loo leen ko, ñi fi fekk war nañoo xam ne buñ ñëwee waruñu ko fee fekk. Sunu borom day wax ci alxuraan ne falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajj. Bépp jikko bu suufe moo xam ci wax la lay bàyyi ko, mooy di waxante lu ñaaw ak saagante wala xastante wala dàgg sante. Sunu borom dane kuy aji na ko moytu, danga ko wàcc fa nga jóge bala ngaa dem fa ngay aje. Loole it mooy dal kuy màggal si rek. Ñaaw na lool nag ci suñ mbokk jigéen ñi la ëppee. Jigéen guy jógee Ndakaaru bàyyi colam yu bon yépp foofa ngir xam na ne borom dëkk bi di Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam, wut colam nga gën a yiw, ñëw ba egsi wàcc ci kër gi muy wàcc, fekk fa ñu jege borom dëkk bi ñuy melowoo noonee ba mu bu yàggee pas-pasam ci boppam mooy rot. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu dee ci wàllu taalibe it, sëriñ bi ak cant la woote. Sant nag ak jaamu Yàlla la. Te sëriñ Bay Jaxate daana wax ne sant dangay daw lu dul jëfu yiw, tey jëf nagu yiw, tey sant Yàlla. Di sant kay def lu bon la ngay def te doo ko baa def dug sant Yàlla. Te dëkk bi day li taxoon sëñ bi sanc ko képp lañ fi mën a jariñoo, te mu jaamu Yàlla képp gu raxul dara. Boo gisee bi mu koy doog a sanc, wala boog bi mu fiy yabal njabootam gu baax googu, sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Massamba Kanni bu ñoom, daf leen a wax ne bu leen dëkk ci biir dëkk ba, dem leen ba fu ko dànd ngeen sanc fa ay dëkk di fa liggéey, su sama jumaa ja noppee ngeen di julli si ajuma. Loolu li ko waral mooy jëmmi dëkk bi ci boppam sëñ bi fonk na ko fonk goo xam ne képp ku mën a munta aar sa bopp ci li Yàlla tere, la gën mooy nga bañ fee dëkk sax far. Ndax barab boo xam ne Yàlla da ko wormaal, képp koo xam ne def na fa jëf ju baax nañ koy fule, dana wuuteeg bu doon faneen nga ko def. Waaye boo fa defee ab safaan it moom it nañ koy fule dana wuuteeg bu fekkoon faneen nga ko def. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom daal li gën a wóor mooy képp koo xam ne làmboo nga jenn jikko ju sunu borom gërëmut wala jenn jëf ju sunu borom gërëmut, wàcc ko fa nga jóge boo bala ngaa ñëw. Boo ñëwee ñi ñu fiy fekk nañ xam ne la Sëñ Abdou Lahad waxoon, ñii ñëw di ñu fi fekk buñ jàpp ne dañ leen a ëpp, dañ leen a ëpp ak fàggu, wala dañ leen a gën a bëgg lu baax, wala dañ leen a gën. Yàlla ñu defal tawféex ñu nekk ci dëkk bi ñuy fekk, loolu tawféex la, ndax mënoon nañoo boole ca ñay fekk si. Bu ñuy defalee tawféex ju toll noonu yi nag, nañ am nag jom ju toll ne nag ku fi ñëw ku ne ñu dox sa digg ak jaaxle. Daana ko wax ma naan bu kenn ne jotewuñu dara, jotewuma ak kii dara, bu kenn kii du sama gan, bu kenn kii xamuma ko, ku fi taxaw ku ne jote nga ak ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa la fi indi te Sëñ Tuubaa fi bàyyi ñëpp. La ca tolliku it mooy jëmmi bisu jëmmi màggal gi am na yu ciy dugg yoo xam ne day yàq jëf, te mooy màggal gi lu mu rëy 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 la ci Sëñ Tuubaa diw la mooy sant suñu borom. Waaye da ngay gis ci biir sant suñu borom ñu ciy raxaale lu neexul suñu borom, ndax léeg-léeg nga gis jëf joo xam ne mën naa bañ a araam sax, waaye day dox sa digg ak lu la Yàlla digal, boobaa rek mu daal di araam. Lu màggal gi xat-xat, lu bernde yi bari bari bari, nañuy bàyyi xel waxtu julli. Su julli jotee ku ne la nga ne woon nga bako te dem julli ji, ndax bokk na ci sant suñu borom gi. Ndax sëriñ bi kat bi mu ñu defalee li ñu waroon ci suñu digg suñu borom lépp, Li nu waraat lépp ci moom la jëm, te moom li ko neex mooy jaamu Yàlla, li ko neex ci nun mooy jaamu Yàlla. Kon màggal gi lu mu rëy rëy, lu coono yi bari bari bari, nañ xam ne lay ndigal li dëgg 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 mooy mu bañ a yàq dara ci sa jaamu Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa kat kenn mënu koo taqal ci jëmmam, kenn mënu koo taqal ci waxam, kenn mënu koo taqal ci ay jëfam. Daana wax ne fu ñu ma sikkee rek sama nit ma ko teg. Te murit bu ne war ngaa moytu ñuy sikkal Sëñ Tuubaa ngir yow. Te Sëñ Abdou Lahad nee na woon murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji. Koo xam ne boo ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee kenn dootu la wax murit, bu ñuy wax murit moo tax. Kon nag képp koo xam ne dangaa tax nit taxaw fële naan cim xoolal murit yi ni ñuy def, boobaa na la wóor ne waxut ak yow, Sëñ Tuubaa lay waxal, ndax murit mooy Sëñ Tuubaa. Ka tax ñu wax Sëñ Tuubaa loolu nag tooñ na Sëñ Tuubaa te dana ko layoog moom. Képp koo xam ne dangaa nekk fenn nag jëf fa jëf joo xam ne tax nañ ne ah murit yi xawma woon nii lañ mel, ñoom de nekk kon dañ leen di tuumaal, boobaa seetal nga Sëñ Tuubaa, te boo léegi bu la ko fayee da nga xam ne jaroon na ko. Loolu daal na ci ñëpp bàyyi xel, te xam ne nag nekk ci ak jub te bàyyi ay caaxaan, nekk ci lu gën a wóor dafa jot. Ndax Sëñ Tuubaa kat ku dugg ci moom mucc raw. Ndax Sëñ Abdou Lahad daana wax ne melaw géej la, géej nag lu dugg ci biiram amee àtteem ndox, waaye li gën de mooy doon ndox doog cee dugg. Ndax boo doonee ay bant wala ay xeer wala laneen, saa yu géej gay fer fa la lay bàyyi nga ne fang. Moo tax ku ci dugg dugg ci ak wóolu ak gëm ak sax ci jub te sori lépp lu sellut. Daana wax moom ci boppam naan bari na ñu may tuddoo fii ci àddina de, te bu ëllëgee duma leen gis, duñ ma gis. Li ko waral mooy li ma ne woon ci àddina dañ caa nekkutoon. Ana lim ne woon mooy lan? Mooy lim daa digle rek. Daana wax ne digal naa leen ku ci xëyeeti, saa yu ngeen xëyatee na ngeen di jiital jaamu Yàlla, teg ca nangoo liggéey, def seen bànneex muy seen naqar muy seen bànneex, def seenub coono muy seenub noflaay, wettalikoo ndigali Yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm, def ndigali Yàlla yi muy seenub sëriñ te bañ a def aw sant muy seenub sëriñ. Ku bëgg a tedd ci àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Loolu képp mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa. Daana ca tegit ne képp koo xam ne da ngaa dégg nag koo xam ne soo toppee ci ginnaawam da ngay def lu la neex, di wax lu la neex, ba liggéey mu yóbbu la fa la neex, booy boo seeti ko. Waaye man Ahmadu loolu newut ci man. Li ne ci man mooy ñu ànd ci li Yàlla digle, di daw li mu tere, ba liggéey fu ma ne ñu bokk fa ne. Ndax àddina ak àllaaxira dañoo wuute, te àddina boo fi nekkee cër boo mën a am ak lu mu kawe kawe ak lu mu rëy rëy, du tee ku la bëgg a gis bu sonnee ci gis ba balaa yàgg gis la. Waaye bu dee ëllëg de ña daa bokk lu ñuy def rek ñooy gisante. Ndax sunu borom mi ngi nettali ci Alxuraan di wax ne way taxe yi ak way taxee di yi dana am foo xam ne bu ñu fa tollee day mel ne dañuy séenante. Boobaa ñi nga xam ne dañoo texee di te nekkoon ak ñu texe dañ leen yuuxu naan ay waay dimbale ñu xool ñu, ndax sa leeru xar kanam gi mën ñoo niital fi ñuy jaar, ndax foofu lëndëm lay doon tabari ay dagg ki dig. Bu ko defee ñooñu dañ leen di wax ne leen ah dellu leen àdduna sàkk ju fa ak leer, ñun de leer gi ñoo am àdduna lañ ko sàkkoo woon. Boobaa bu coow li naree soof sunu borom day wut miir bu gudd doxu ko seen diggante ba dootuñ gisanteeti. Loolu nag la mat a fàggu lay tax ñu mu amal ñu njariñ fii rek lañ koy fàggoo. Mooy sëñ bay jax na lii mat a fàggu, lii mat a sàkku, na nga ko fàggu yow mii di dund. Ndax ku dee moom mënatoo fàggu dara, mënatoo sottal dara, te dee moomu xamuñu kañ lay ñëw, te mi ngi dëgmal nañ ko ba daanaka mel ne ne àgg nañ ci. Ndax sëñ bi daana wax ne nit ku ne dee ngi ci ginnaawam di ko dàq, yàgg-yàgg nuus, addinaa nga ca kanam mu di ko dàq, yàgg-yàgg mes. Kuy dàq loo dul jot te du lay jot faw di la dàq, fexe la taxaw dajeek moom rek, ndax loo ko gën a dawloo mu gën laa mere. Kon daal maa ngi soññaat sama bopp, di soññaat ñëpp, di ñaaxewaat it ñu gën a jox Sëñ Tuubaa ak xam te jëm ci moom. Woote yi bari na, ku ne ngi jéem a doon dara, koo gis mu ngi suggaliku jàpp ne lépp mooma, te kenn du fi tus, lépp Sëñ Tuubaa la. Ba mu koy liggéey kenn ku taxaw ci ginnaawam di ko jàppale dara, maa nga naan ko amin amut, Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko. Kon lépp mooma, nañ ko delloowaat ak xam te kennal ko te jox ko àqam, te xam ne ay taalibe képp lañ, ñu dund ak taalibe yem ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci seen télévision bi di Touba Monde bi TV, mu mel ne ñu ngi woon fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci pàkk bu tedd bi di Daaru Rahman, kër Serigne Souhaïbou Mbacké, doon waxtaan ak moom ci wàllu màggal gi. Ni mu ko tënkee nag noonu rek la ci kàddu yu mujj yi di lu am solo, mu di màggalu Touba ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci taalibe bi war a taxaw. Mu mel ne li mu doon jàngat itam Dégg nañ ci ay nettali na Sëriñ Tuubaa mas naa woote fële ca Mbàkke Baar yi ba taalibe yi dajaloo, muy leen ba bokku leen ci ñiy yàq sama der, ñu ni ko fasuñu ko yéene. Muy leen ndax xam ngeen lu yàq sama der, ñu ni ko Mbàkke boo ñu ci dimbali woon ñu jël. Muy di nekk fi man di wuyoo ab taalibe ca li Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala digle, buñ la xoolee duñ la ci seen ngay jëf, ca li nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala tere buñ la xoolee seen la ci, muy loolu mooy yàq sama der, na ngeen ko moytu. Kon lu am solo la, képp ku nga xam ne ab murit nga ak foo mën a nekk war ngaa wone melukaan bu nga xam ne ku la fa fekk gën a naw am murit, ku la fa fekk gën a naw taalibe Serigne Touba. Ndax Serigne Touba rabiyallahu taala anhu suñu borom defal na ko lim ko defal ci ay maqaamam bay gën di yokk. Ànd gi ñu ànd ak moom ñun rek lay jariñ, waaye moom yokkul ci moom dara. Bu ko taalibe yépp wonoon ginnaaw itam du tax mu wàññi ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala may, du ca wàññi dara. Bu taalibe yépp ci adduna bi, doomu aadama yi ci adduna yépp bu ñu nekkoon ay taalibe nekk ci ginnaaw itam sunu njariñ rek lay doon, dañuy am fii àjjana am ko fa ñu jëm. Kon ànd gi ñu ànd ak moom sunu njariñ la, waaye du dañ koy yokk dara. Wante ku ci nekk ci ñun cay wuyoo am murit war ngay taxaw taxawaay bu rafet ba ku la gis gën a naw am murit, ku la gis gën a naw li nga xam ne moo di taalibe bi Serigne Touba. Rawatina ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba, ndax niñ koy waxee dëkk bu tedd bi di Touba dafa amul fenn ci adduna bi, amul fenn, fii rek la ko sunu borom subhaanahu wa taala def. Ndax lépp lu nga xamante ni luy ñaawal derub lislaam boo duggee fii ci dëkk bi tedd bi di Touba doo ko fi gis, ci wàllu solin, ci wàllu loo xam ne dañ koy jëfandikoo, yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala aaral na ko Serigne Touba dëkkam bi. Ca loolu sëriñ bi bind na ko ci xasida yi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag, li nga xam ne moo di baatin bi sëriñ bi loolu moom la concerné digganteem ak sunu borom, waaye saayir si ñun taalibe yi ñoo ci war di taxaw ngir rafetal li nga xam ne moo di dëkk bi, rafetal li nga xam ne moo di li yoonu murit. Kon mbokk yi, mu mel ne li leen jëlale woon fii ci kër Sëriñ Saliou Mbacké, di leen jox rendez-vous ci yeneen jamono ci beneen ku ñuy war a àndal ci wàllu waajtaayu màggal Tuubaa gi. Mu nekkoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Modou Assane Ndiaye, ci technique bi ki nga xam ne moo di Serigne Aliou Mboup Jës bu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen tàggoo fii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëriñ bi sarax noo ci jàmm ak teraanga ko yow. Suñuy gaay ngi ñoo ngi nii, yaa ngi nii, tawal taw bu dal xel bu tawal boo dangaa mel ni am ceebu gaa yëpp yow la ñuy dox di xaaroo ko séenoo ko dox. Bu seddee ngi lay woo, bu seddee guddi ñu ngi woote, foo dem ñu bëgg taw. Ñi am lëf dañoo bëgg ndolleen ci yow, ñi ñàkkit dañoo bëgg am lëf ci yow. Falal ñëpp, ful ñëpp, may ñëpp yiw, te leeral sa digg ak noonu it faaw yow ak xasida Sëñ Tuubaa.